Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di baaluwaat ñëpp àq rek. Tey nag ndogu mbër, mbër nag boo xamante ni tey mbër bu sippi la, ni ko gars yi di waxee, bàyyi làmb, mais nag tey loxoom jógul ci làmb. Ñi naan ko Zo Technique, waaye man moom Zo Technique le social laa koy wax, parce que bi ma ko xamee personnellement mën naa ne yàggul, waaye social am si yaakaar naa ne tey ñëpp a ngi siy dégg wala ñëpp a ngi siy am écho. Tey nag Lutte TV seet si ko, fas yéene seq ak moom rek waxtaan bu yaatoo yaatoo yaatu. Ginnaaw bu ñu la dalalee rek, Zo, nuyu la, baalu la ak tey. Zo Technique, ñu ngi lay ziar.
Bougar, maa ngi lay fay bu baax, di la delloo sa wàccuwaay, di wax ne kontaan nañ bu baax si seet si bi, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu sama tooma Lamine, maa ngay ziar bu baax, di nuyu président Macky Sall, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko nuyu si weeru koor bi, di nuyu première dame Marème Faye Sall, di nuyu nag ministre des sports Matar Ba, maa ngi koy ziar bu baax, di ko nuyu, di nuyu Alioune Sarr, di nuyu suñu président Bira Sène, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu si weeru koor bi, weer gu màgg gi, di nuyu axlu làmb yëpp nag, di nuyu waa Ñàkkrop, waa Daaru Cubu, waa Kër Mbay Fall, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax, di wax ni Bougar, képp kuy axlu làmb rek, man Zo Technique maa ngi leen nuyu, di nuyu tamit waa Pikine bu baax, di ko jiital si nga xamante ni ñooy mbër yi mag yi fa nekk, ñoom Eumeu Sène, Ama Baldé. Keroog wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax si Pikine, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, di wax ni kontaan nañ bu baax, Bougar.
Tey Zo Technique, tey le social, tey ñi lay dégg rek, bref rek, ñi lay dégg te xamuñu la, boo ñu mënoon wax kan mooy Zo Technique?
Waaw Bougar, Zo Technique moom, wax dëgg Yàlla, mun naa ni mbër moom Yàlla moo def ci moom benn affaire, boulon boulon sax bu ñu la koy wooyee, boulon boobu mooy siw. Waaw, mbër moom lépp lu ñu lay tuddee rek, tey jii mun naa ne yor naa, am naa tur bu gën a màgg ci tur yi, Mouhamad Lamine, mais damay bëgg sax ñu may wooyee Lamine, mais mënut a nekk, ñëpp Zo Technique nañ may wooyee. Keroog bu ma ministre recevoir Matar Ba, ma koy ziar bu baax, damaa egsi rek mu ne ma Zo Technique, ma ree quoi, ma xam ni làmb làmb moo demee noonu. Zo Technique nag si li mu jugee ci mbapat la tàmbali woon. Boobu 2007 lañ nekkoon di mbapat. Wax dëgg Yàlla, mbapat naa ci àll bi lu bari, ngëriñ bambara, ngëriñ séeréet, mar faafaxo, mar looj, mar sugg, yaa ngi dégg, jilaas, Kopantum, dëkk yooyu yëpp bëri naa fa.
Dëkk yooyu yëpp dem nga fa?
Dëkk yooyu yëpp.
Samp béjjën.
Campagne naa fa bëre. Kon mu nekk loo xamante ni man su may wax ci làmb rek dama ciy sawar. Parce que xam nga nit Waa nit li nga mën, buñ la si joxee micro rek, da ngay xam si looy waxee.
Da nga ko dund. Da nga xam ci looy waxee.
Waaw, moo tax làmb man dama ko xam, tarbiyu ci nag lu bëri. Nekk ci àll bi, du toog ay 3 mois sama waa kër duñ ma gis. Ma jóge fa ñëw, sëñ Modou Niang daal may moom sax moo mujjee woo sama mag bi ma wax Baara Ndiongu bu dëkk Kër Mbay Fall, ne ko Zo Technique dama ko bëgg a tëgg arène. Mu tëgg ma combat arène, fay ma 40 000. Boobu premier combat 40 000 la woon. Maa ngi ko bëree woon stade Alassane Djigo. Malam Ñaani moo doon bëree grand combat bi, moo bàyyi góoro bu jàmm gën. Kon loolu dafa yàgg, du tey. Waaw, moo tax fi la Zo Technique nag lawee, gars yi naan Zo Technique, Zo Technique, parce que booy xool li ma def ci mbapat, defuma ko ci arène.
Ko ci arène.
Waaw, mbapat moom wax dëgg Yàlla am naa ci ay drapeau, drapeau bu dul drapeau jinne am naa ko ci mbapat.
Ko ci mbapat daal.
Waaw, looloo taxoon sax sëñ Modou Niang xam ma, tëgg ma arène.
Tëgg la arène.
Waaw.
Nga jóge foofu noonu tey dugg arène, tey bëre bàyyi bëre. Zo Technique nag ñu si bëri tey, sama classe gi ñu si bëri, bi ñuy déggaat écho ci moom wala bi ñuy amaat ay nouvelles ci moom tey, bi ñu waree renouveler tey président CNG la. Zo Technique am ni ñu ko mën a waxee rek, entre parenthèses audace, waaye am tamit maanaam tey ngëm-ngëm, am benn gis-gis boo xamante ni tey, wala vision bu bees bu mu amoon ci CNG bi ba tax mu doon sàkku ñu dénk ko CNG bi. Loolu noonu lan moo la motivé woon tey nga bëggoon diriger CNG?
Waaw, loolu boo ma si laajee dinaa si sawar tontu. Parce que man moom benn affaire moo nekk ci man. Bi may nekk mbër damaa gëm mbër gi, dama ko gëm. Mooy li may wax chaque jour rek, mbër mun naa doon lu nekk ci kaw suuf. Parce que tey mbër yi si seen tur yi dañuy liggéey seen gox. Boo nee Parcelle ñu ne Modou Lo, nga ni Géejawaay ñu ne Balla Gaye, nga ni Daaru Cubu ñu ne Paul bu Daaru, nga ni Kër Mbay Fall ñu ne Concorde. Te pourtant am nay ministre fi fa nekk ak député, mais boo nee Parcelle rek Modou Lo rek la seen xel yi di nekk. Kon mbër mun naa nekk lu doon ci kaw suuf, mbër mun naa nekk lu nekk. Looloo tax tey jii ba ma génnee sortie bi, ñu bëri jaaxal na leen sax, mais après ñoom bu ñu toogee doon naa jot ay message, nit ñi di ma woo, mais dañ kaa rafetlu. Parce que man gëwma nga bëre ba bàyyi bëre nekk ci leneen, parce que nit chaque jour li nga mën da nga si war a investir. Kon tey jii loolu tax làmb ji bi ma ko defee nekkul dara, moo tax ba ma ko defee damaa def sama lancement pare toog.
Mais contact yi, wax dëgg Yàlla, ñëpp dama si ñëpp dama kontaan ci ñoom. Gars yi rafetlu ko, mbër yi tamit gis ci seen bokk, parce que mbër bu nekk booy xool ci télé bi jàkkaarloog Zo rek di nga ne non, man dinaa rey sama bopp, parce que bu ëllëgee Yàlla mun naa dem ba raw Zo.
Mën naa dem ba raw Zo.
Mën naa dem ba raw Zo.
Est-ce que yow amoon nga yaqin ne tey CNG bi bu ñu la ko dénkoon tey nga liggéey ci liggéey bu mucc ayib? Da nga doxal.
Loolu moom ba ma koy wax, waxuma ko sax ngir waxu ragal ak yooyu, gëm-gëm laa ci àndoon. Gëm-gëm laa ci àndoon parce que dañu toog ma def Iba Kane moo ñëwoon suñu sama bureau seet si ma, ñuy wax di waxta ba dugg ci affaire écurie. Xam man maay président écurie Serigne Ndiaye bu Jaxaay. Ñuy waxtaan boobu làmb ji jaxasoo na, ñii naan kan moo ko yor, kii naan kan moo ko yor. Ma génn na jox leen ma CNG bi. Te pourtant monsieur le ministre Matar Ba bi ma recevoir, bi ma ko waxee man ambition bi ma am ci làmb, non, dafa rafetlu loolu na ma noo wax dëgg Yàlla bu ñëpp mel ni yow làmb dina dox. Parce que man gëw ma nga nekk ci métier di ci liggéey ba Yàlla defal la jàmm nga won ginnaaw làmb. Man gëw ma loolu. Am na tey jii ñoo xamante ni jaar nañ ci bëre, Yàlla defal na leen ay teraanga yu nekk ci kaw suuf, mais pour ñu wàcc ci terrain bi sax problème la.
Kenn du leen gis.
Kenn du leen gis. Yow gis nga li may wax. Làmb day am message boobu, gis nga ko démb noonu la demee. Fi ñu nekkoon yow sa kanam gis nga ko Pikine. Tey bis bu toll noonu, non, képp kuy doomu Pikine di takk ngemb da nga waroon teew foofu.
Ñëw jëmal bés.
Mais nag xawma ñoom seen ambition na la demee. Moo tax daal làmb boo koy jox da nga koy jox ku ko mën ak ku ko xam.
Ak ku ko bëgg.
Waaw, man sama maam mbër la woon, ma rakkaat jiit mooy sama maam, Souleymane Diaw di sama maam. Ma nekk njong buuda Alima Samba borom Potu Mboon. Man damaa xam làmb, deretu làmb mooy daw ci man. Foo ma fekk maag booy damay bërintu, gisoo mbër yëpp samay gaay nañ. Grand Mbañi Kalmu Ndour sama goro la. Père Balla Gaye sama nijaay la. Yaa ngi dégg. Souleymane Diaw sama maam la. Kon man li may wax nii dama ko xam.
Kenn mënu la génne, kenn mënu la génne ci làmb.
Kenn mënu maa génne ci làmb.
Kenn mënu la ci génne ba tax tey nga doon sàkku tey ñu jox la CNG bi pour nga jiite ko tey. Est-ce que tey amoon nga yaakaar ne tey bu ñu la dénkoon CNG bi tey di nga doxal làmb ay jéego?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla gëm-gëm laa ci amoon. Parce que tey jii mun naa ni campagne bu amee ñëpp na damaa bëgg doon président. Jour ba ñuy toog di lim, man maa ngi nekkoon sama sànce di liggéey. YouTube bi laa taal ni sax seen site bi Lutte TV, jékki-jékki dégg ñu ne Lamine Diong def nañ ko ci conseil, lim ma ci kaw, bind sama tur ci kaw. Ma ne sant Yàlla. Tey jii bu fekkee dañoo nekkoon juróom ñëpp doon président, kenn rek moo ko mën a jiite. Mais bu ñu la si falee ministre, sant Yàlla, parce que bëri woon nañ trop ñu xamante ni bëggoon nañ ko. Kon lépp dama koy rafetlu, ma xam ne kon dafa instant bi góorgóorlu moo fi nekk, parce que gars yi bàyyi nañ la xel. Te làmb tamit wax dëgg Yàlla, comme li may wax rek, kenn mënu ma see génne. Mbër yi samay waay lañu. Noonu la affaire bi demee daal.
Noonu la affaire bi demee. Nga bokk ci conseil yi tey. Est-ce que depuis bañ la falee ba tey yaa ngi dem réunion wala yaa ngi déggante ak Bira Sène di ko di sottante ak moom xalaat?
Waaw, maa ngi déggante ak ñoom. Dem naa fi réunion ñaari yoon, parce que tamit conseil lañ wax. Dafa am benn affaire boo xamante ni gars yi dañ ko tëral ci CNG bi, chaque 3 mois da ngay ñëw réunion. Man nag moom, même bu nekkoon sax chaque jour sax aw ma jot boobu di ne, parce que CNG mooy li ma waxoon, dinaa ko waxaat. Su may dem maay solo sama bopp essence, su may ñëw maay solo sama bopp essence. Anaam na su ma demee maay yëkkati joxe. Làmb nekkul loo xamante ni ñun dañ ci lu dul tur am nañ ko si nag, maanaam bëgg-bëgg la, bëgg-bëgg mu fi nekk moo fi nekk. C'est boo gisee ñu siy rey suñu bopp, boo yi nekk suñu ginnaaw te ñun jot nañoo jaar ci yoon bi, bëgg nañ leen xaalil loo xamante ni kii ba mu fi nekkee, nu mu tuddati, Alioune Sarr, ba mu fi nekkee gis nañu liggéey bu rafet bi mu fi def. Man chaque jour loolu laay wax, parce que nit du nekk ci liggéey ba jóge fi ñu naan li mu fi def rafetul ak yooyu. Man dama koy rafetlu, Alioune Sarr damay rafetlu mu liggéey. CNG bu bees bi ñëw nag, am na ay détails yu ndaw yu nekk ci suuf, yooyu nañ ko bàyyi te liggéey, parce que liggéey mooy lépp. Jàppale booy yu ndaw yi nga xamante ni ñooy door a ñëw, parce que làmb dafa nekk loo xamante ni dafa metti. Nañ jàppale xale yi ñëw. CNG bu bees bi teg fi leneen, parce que am nañ keroog benn sortie bi fi am ba gars yi di damm saisi di sànni yooyu. Wedduma ni sax ci côté supporter la, mais nañu gën a fagaruwaat, gën a defarwaat.
Gën a vigilant.
Monsieur le ministre génn na keroog wax na, nee na bu yii amatee day tëj làmb ji, ñu xool naka nañuy def, parce que arène nationale bu mel nii, Alioune Sarr ba mu fiy nekk gisuñu ko damm 16. CNG bi ñëw seen première sortie ñu damm ay 16. Kon nañu xoolaat liggéey bi bu baax a baax a baax, voilà.
Yan côté nga gis côté positif tey nga gis ne tey CNG mu ngi doxal? Parce que gis nañ ne wàññi nañ licence muy mbër, licence promoteur ba licence manager, gis nañ ñu wàññi ko tey.
Ak tamit les mercredis de l'arène tey pour réduire le chômage des lutteurs. Tey gis nañ chaque mercredi CNG tey dañuy projeté di tëgg ay journée. Naka nga gisee tey démarche yooyu noonu wala tey jéego yooyu noonu waa CNG commencé doxal tey ngir làmb?
Waaw, loolu moom loolu rafet na. Tey ji ñoom bu ñu demee bay tëgg ay journée, loolu wax dëgg Yàlla rafet la. Parce que tamit CNG bu fi jógee dañ doon def ay tëgg yooyu, di tëgg ay làmb. Kon tey ji ñoom lépp lu mooy seen reyante mooy dañu war a jéem a nekk ca kaw. Mooy li may wax rek, dañ fi coow Alioune Sarr na fi jóge, na fi jóge, ba Alioune Sarr jóge fi. Bàyyi leen ak affaire yi. Li ñuy def nii baax na, nañ ko continuer.
Nañ doxal daal.
Waaw, nañ doxal di tëgg, jàppale xale yi, wàññi licence yi ni ñu ko wàññee baax na. Licence promoteur yi ni ñu ko wàññee baax na. Mais nag nañu gën a ni ñu ko waxati.
Vigilant.
Vigilance li ñuy def. Jàppante bu baax. Ba pare équipe bi déggoo.
Suude.
Waaw, équipe bi nañ déggoo. Bàyyi yeneen détails yi ñu nekk di lijjanti, yooyu amul sens. Nañ leen liggéey parce que saison bi nag mi def naa ne mi ngi door a tàmbali.
Mu ngi door a tàmbali.
Weeru koor bi bu jàllee, gis nañ combat yi fi taxaw nu mu neexee. Combat yoo xamante ne wax dëgg Yàlla combat jànq la.
Combat jànq la.
Waaw, am na après dinañ waxtaan ci combat yi.
Après dinañ waxtaan ci combat Waaw, balaa ñu ñëw foofu noonu tey rek, ñu gis ne tey équipe CNG tey bi fi jóge, dañu gis tey ñu defoon fa ay conseils ku su mel ni ñoom Yaxya Diop Yékini ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay Aziz Ndiaye.
Waaw, dinañ waxtaan ci combat
Dañu obligé woon budde parce que dañ ne tey conseil yi ñuy joxe tey, gars yi déglu wuñu ko wala ñoom gisuñu woon seen bopp si biir CNG bi tey. Est-ce que tey yéen, yow en tant que conseiller, yaa ngi bàyyi xel ci loolu noonu?
Waaw, si man maa ngi koy bàyyi xel bu baax parce que man moom wax dëgg Yàlla su ma amee sama xalaat bu rafet bu ma boo xam ne am naa ko ci làmb, man dinaa leen ko yóbbul. Su ma gisee tamit li nga xamante ni lii baaxul ci làmb, dinaa leen ko wax. Su ma gisee lu amateur yi soxla ci làmb, dinaa leen ko wax. Supporters yi lu ñu laaj, dinaa leen ko wax. Mbër yi lu mu laaj, dinaa leen ko wax. Conseil nag moom da ngay wax rek sa xalaat.
Wax rek sa xalaat.
Waaw, ñoom nag ñoom ñoo nekk ci kaw, ñoo xamante ni ñoom Manga, ñoom Bira Sène, ñoom ñoo nekk ci kaw. Mais nee naa leen chaque jour li ma waxoon lay waxtaan, nañuy geesu xale yi di xool li ñu am seen xam-xam, ñu indi ko teg ko ci taabal bi.
Partagé daal.
Partagé. Parce que defoon naa fi sorti, ñëpp naan noonoo dugg na fi gën, mais bañ demee ba xool ba ci biir, noo xam nañ ne booy bi arrangé nañu, waaw.
Seen problème temps yi diggante CNG ak promoteur yi, problème caution. Promoteur yi ne dañuy gedd, dañuy jaamarloo ak ñoom. Père Ndiouga Dia ma koy nuyu de passage, jëli naa ko, mu ne tey da doon prôné pour gars yi dialogue, waxtaan seen biir tey. Bira Sène tamit déggante nañ téléphone. Jotaguñ nag am temps pour toog def interview, mais daal am na lu mu wax tey si caution yi tey. Yow sa gis-gis si caution bi ñu wax ne tey promoteur day di joxe 1 million pour garantir datam.
Waaw, parce que boo xoolee loolu ba mu génnee, mooy si action bi am fan yi passé la. Mooy ba ñuy damm saisi sànni. Loolu la CNG commencé xoolaat bu baax na noonu dañu war di joxe caution. Mais caution moom booy xool yàggul, yàqul dara.
Mais nee nañ yàgg na sax, nee nañ depuis Alioune Sarr.
Voilà, waaw, loolu moom loolu yàqu si dara. Loolu caution moom boobu tëggee pare jëlaat ko, loolu du mettiwul. Kon jarul xuloo beeg ŋaayo bi noonu duñ ko joxe ak dinañ ko joxe. Tamit ñoom balaa ñuy dëggal loolu nañu xool, parce que tamit am na wax dëgg Yàlla promoteur yoo xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw.
Te làmb dafa métti.
Waaw, làmb dafa metti. Bu dee caution bi tamit day xaw a diis, ñu wàññi ko. Yaa ngi dégg? Jéem ko def sax 500 000.
Mu tane.
Parce que 1 million tamit yombul de.
Génne ko.
1 million yombul de. Waaw, teg ko nii boo bëree ba pare yombul de.
Yombul daal.
Waaw, nañu jàppalante daal te xam ne promoteur yi door a jug nii ay xale nañ. Mag ñi bëriwu fi. Boo xoolee fii ñu fi nekk mag di tëgg ay làmb yu mag bëriwul. Boo yi ñoo gën a bari. Te boo yooyu de gis nga ay xale rek la ñuy tëgg. Te gis nga làmb nu mel. Kon boog CNG bi nañu xoolaat bu baax loolu, jàppale xale yi bu baax a baax.
Jàppale xale yi tey.
Waaw.
Mënuñ dalal ku mel ni Zo Technique tey te laajuñu ko xam-xamam bu gàtt rek tey si làmb tey wala ay combat jot a taxaw tey. Reug Reug Gouye Gui, sa analyse bu gàtt.
Reug Reug Gouye Gui nekk na combat boo xamante ni Gouye Gui am na combat. Parce que man chaque jour loolu lay wax. Gouye Gui am na combat moog Reug Reug. Am na yenn détails yoo xamante ni Gouye Gui du si sax taxaw. Boobu ba léegi nag maa ngi gis gaa yaa ngi tëggante, dugg na fii, mais Reug Reug Gouye Gui làmb la.
Combat la daal.
Waaw, làmb la. Te Gouye Gui tamit gis nga ko moom chaque jour moom bëtam mu ngi ko teg ci ponkal yi la ko teg. Te moom tamit ponkal yi jaaxalu ko parce que bëri na fekk ay Elton, bëri na fekk ndaanaan bu nekk, bëri na fekk moom. Mais Gouye Gui tamit champion la. Kon mu nekk combat boo xamante ni combat bu neex, combat bu neex, combat bu neex Waaw, combat bu neex lay doon.
lay doon. Sa morom daal. Combat bu neex daal.
Waaw, ku juum daal.
Tapha Tine Boy Niang.
Tapha Tine Boy Niang, Tapha Tine gis na fa mu jóge ak tamit moom ñoom Balla Gaye, Yékini Junior, Issa Pouye ñoo jógandoo woon.
Elton,
Tey gis nañu ñooñu li ñuy lekk ci làmb, Tapha Tine lekk ko. Moom moo war a toogaat moo Tapha Tine mu ne lan mooy problème bi.
Def rétrospection.
Waaw, lan mooy problème bi. Li mu manqué woon mu wuti ji ko.
Mu wuti ji ko.
Muy ginnaaw.
Ak tamit ci mbër am nañ fooy toll foo xamante ne li nga doon boo ñëwee da nga koy imposer. Moom ni mu doon na ñëw di imposer loolu. Bu koy def rek dina bëri ndam.
Ne lii laa doon daal.
Waaw, mais nag ndaanaan lay bëreel nag. Parce que Boy Niang tamit daan na fi champion bu nekk.
Tacticien la.
Voilà, te technicien la. Ba pare day liir combat. Boy Niang du sax saxee combat am, day liir combat. Mu nekk combat boo xam ne combat bu neex la.
Combat bu neex la.
Waaw, combat bu neex la.
Revanche Balla Gaye Bombardier.
Balla Gaye Bombardier la Balla Gaye indi woon, bu ko indiwaatee Bombardier daanaat ko. Waaw.
Excès de poids, excès de poids bee.
La mu indi woon bu ko indiwaatee Bombardier daanaat ko. Mais nag fan yi maa ngi gis ci vidéo yi état boobu mu yor na maintenir loolu bañ ci dugal lenn.
Mu ngi liggéey.
Parce que moom day bëre. Bombardier nag moo nekk mbër moo xamante ni doone dama koy jaay doole daan ko.
Doone dama koy
Doone dama koy dóor mu daanu, doone dama koy liggéey sëriñ galaaj du ko jàpp. Yaa ngi dégg? Nekk na mbër moo xamante ni bàyyiwul boppam comme yenn mbër yi nii. Kon Bombardier boo amee combat ak moom da ngay xool fi ngay teg sa tànk. Parce que daan Bombardier moom dot jar na lu nekk si kaw suuf.
Def na lu nit Def na lu nit deful de.
Parce que Wax naa ko keroog ma ni Eumeu Sène, Bombardier, mbër yi mag yooyu, Gris Bordeaux, amuñu lu ñuy xëccatu si làmb, amuñu lu ñuy reyanteet si làmb, parce que am nañ lu ñuy dégg nañu roi des arènes, lekk nañ xaalis bu nekk, tukki nañu, voyagé nañ, def nañ lu nekk si làmb.
roi des arènes.
Kon ñoom ñooñu Balla Gaye moom moo war a fi na nii xool nan naka lay def ba daan Bombardier. Parce que Bombardier tamit nekkul koo xam da ngay ñëw rek taxañ taxañee ko. Non, non, xel kalkin moo koy daan, du doole. Bu dee doole boo ñëwee doo ko daan.
Balla Gaye Boy Niang.
Balla Gaye Boy Niang, làmb mu ngi noonu nag. Parce que boo déggee ma ne làmb mu ngi noonu, Balla Gaye dafa bëgg kuy bëre. Balla Gaye dafa bëgg mbër muy bëre, te Boy Niang day bëre. Comme na te Boy Niang tamit moom xelam ak xalaatam yëpp daan Balla Gaye rek la bëgg.
Balla Gaye la bëgg.
Parce que daan Balla Gaye amul lu mu ko jaral si kaw suuf. Tey xoolal Balla Gaye wàcc gi mu wàcc ba jox booy sens, mais loolu c'est normal. Parce que Balla Gaye bi mu tollee bi fi Boy Niang toll, mais Moustapha Gueye da kaa may sens, Tyson da kaa may sens, Baboy may ko sens, Yaxya Diop Yékini may ko sens.
Baboy may ko sens.
Bul bi nag moo tourné, moom mu toll foofu instant bi. Kon ñoom far force ñu bëre xale yi.
Par force.
Kon xale yi nag ñoom ñoo war a góorgóorlu am ndam ci kaw grand yi, parce que loolu amul lu mu jarul. Parce que jamono ji grand bu la daan dootul bëre ak yow, parce que mu ngi jëm fin de carrière.
Jëm fin de carrière.
Waaw, noonu la demee.
Daj dëpp gi, combat royal Ama Baldé Modou Lo.
Ama Baldé Modou Lo, comme Balla Gaye Ak Boy Niang.
Boy Niang.
Ama Baldé moom moo war a jéem a def tout ba am ndam ci kaw Modou Lo. Mais Modou Lo ak Ama Baldé nekkuñu tamit ay comme diggante ay mag ak yooyu noonu, parce que boo xool ay tofoo nañu. Modou Lo bu koy mag tuuti la koy magee.
Différence d'âge bi moom bëriwul sax.
Voilà, bëriwul. Te mus nañoo bëre làmb ñëwaat na. Mais nag booy xool li Modou Lo am si journée yi mag ak bëreeg mbër yi mag yooyu, Ama Baldé bëreegul loolu. Kon Ama Baldé xelam ak xalaatam yëpp instant bi pour daan Modou Lo.
Pour daan Modou Lo.
Parce que Modou Lo bu daanee Ama Baldé tamit, lu may waxoon rek, pour bëriwaat ak moom du yomb.
Du yomb daal.
Du yomb parce que ñoom booy xool tey jii ñi ngi ay Balla Gaye, Modou Lo, fan yi gis ngeen ay dem màqa moo nekk seen bopp. Modou Lo keroog bu ma ko gisee si télé bi mu def ibaado, maa ngi naan Modou Lo xanaa léegi daa tuub.
Yore alxuraan.
Man ay benn oustaz sax laa ko tegoon. Kon ñooñu xam nga ni kon ñu ngi si yoonu bàyyi làmb. Kon booy ñoo war a profité si grand yi am si ñoom ndam.
Dëgg la.
Waaw, loolu àdduna moo demee noonu.
Li tax ma naan zootechnique de social tamit, gis nañ ne mbër yi yu si bëri dañ lay côtoyer. Ay champion yoo xamante ni tey amaana jarul ñuy tudd seen tur tey, waaye ku si mel ni classe Grand Mbagnick Kalma Ndour tey, gis nañ fu mu tourné zootechnique, zootechnique, zootechnique. Mu mel ni tey sa relation ku si mel ni Grand Mbagnick ak yenn mbër yi sax laay koy waxee.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, loolu nag boo gisee lu ko waral mooy man damaa jaar ikiri Caaroy, parce que man dama bëggoon bëre ba ndeysaan sama xel nekkul woon sax si toog ci benn ikiri. Dama jaar ikiri Caaroy, jaar ikiri Grand Yoff mbooloo, mujjee écurie Balla Gaye. Ma xamanteeg mbër yi nag, parce que jamono jooju li ma doon bëree mbapat dafa bari. Mbër yi man aw ma noonu ak mbër. Man dama daan bëreeg mbër sax ba pare xëy suba dem këram seeti ko. Bu dee sama diggante ak Grand Mbagnick, loolu dafa yàgg, du tey. Sama goro moom sama goro la.
Dégg naa daf la faawoon de.
Sama goro la. Prince sama mbala ko man ko maa la indi Dakar, mu naan indi woo ma Dakar. Parce que ba may ñëw seen dëkk boobu booy bu ndaw la. Maa ngi doon préparé combat. Mu nekk koo xamante ni champion la tamit, di ko ñaanal ci combat bi, Yàlla defal ko jàmm mook Eumeu Sène junior. Léegi rek maa ngi koy tooñ ba ñuy ndogu, ma naan ko bu la Eumeu Sène jàppee, parce que man dama kaa yeb, lu ko neex laa koy wax. Parce que nit da ngay tarbiyu. Tarbiyu dafa baax, wàcce sa bopp. Man fu ma toog ci télé bi Prince dañ may laaj sa liggéey bi naka la demee. Man leen bi ma nee cëpp ñëw, maa ngi woon si ginnaaw Mara Cubb laa nekkoon. Te tey xoolal li at li Yàlla def ba léegi, maa ngi moom boo ñu gisee doo ñu xàmmee. Te sama grand la, sama lépp la. Ma koy ñaanal tamit Yàlla defal ko jàmm. Gis nga ko si ndogu bi.
Moom mooy le futur maire.
Waaw, moi gis nga ko moom bi si ndogu bi bu ñëwee, gis nga ko. Comme mook booy yi benn lañu. Mooy borom mouvement bay suñu mouvement bay suñu waar. Di ko ñaanal nag Yàlla defal ko jàmm. Di ko ñaanal waa Ñàkkorob gépp, waa Jaxaay. Nañ ko jàppale parce que ndaw bu nekkee ci dëkk di liggéey, da ngeen war a génn jàppale ko. Moo gën ndaw nekk si dëkk di liggéey, ngeen yor seen làmmiñ di wax. Non, non, affaire bi du foofu. Parce que c'est le travail qui paye. Loolu la guy gi di wax. Du noonu ah? Waaw, nday liggéey. Kon liggéey bi mooy dañ ko war a ñëw jàppale ko. Di gërëm soxnaam yëpp nag. Mu nekk ko baax nag, ay ñoom Demba Diallo, Samba Diallo. Gis nañ tey ndogu li nu mu neexee. Ndogu li boo gisee ñu koy def lépp, gën a sottante xalaat rek, gën a waxtaanaat, gën a defaraat àdduna, parce que àdduna lii la, toog di daje di waxtaan. Di nuyuwaat nag waa Pikine bu baax a baax a baax. Gis naa taxawaay bi rafet na, rafet na lool. Lu toll ni jeune amateur organiser benn affaire, parrain ma bis bi. Non, wax dëgg Yàlla, loolu kontaan naa ci bu baax a
Nga def si li nga si def, nga def si li nga fa war a def tamit. Ba pare yëkk déranger waat, ànd ak sa soxna dem fa teew fa. Waaye man bés bi moom, li ma si xaw a naqari rek, wax naa ko, mooy que ne gisuñu fa tey mbëru Pikine yi, surtout ténor yi, parce que yaakaar naa tey ku ngeen àndaloon di bëre wala mu ngeen bokk gox, mu daan takk ngemb ba dëddu, ay nit jóge fa la ñëw di ko defaral ñaan, yaakaar naa ne rafetoon na. Ñu si bëri bokk sacrifié wu, dagg seen temps ñëw au moins teew fa bañ gis leen.
Dëgg la. Waaw, xam nga dëgg dafa neexut. Man moom noonu laa mel, du ma raay raay, damay wax dëgg. Parce que Jules Baldé Junior du noonu Ama kese lay sonn ci Pikine. Man mii di wax ak yow, man Pikine laa dëkkoon, Pikine laa yaroo. Man kenn gënumaa nekk 100% Pikine. Pikine laa dëkk, tali bu mag laa nekkoon, fa laa nekkoon ma nekkee xal lépp, fa laa doon foowee. Ñoom Ama Baldé, ñun ñëpp ñoo carrière ndoo foofu. Kon tey fa laa Jules Baldé Junior da doon sonn ci mbëri, ku su am combat day sonn ci yow. Mais bu ñu demee bañ koy wàccel kaamil, boole ci ay ñoom Père Balla Gaye ak boole ci ay ñoom Papa yi Ama ak, kon tey jii mbëri, nee naa leen loolu nekk seen bopp yi nañ ko génne. Ay dama am combat du ma génne yooyu, non, non. Combat pour man dernière semaine bu jee bu dugg see 10 jours rek, foofu mën ngaa laaxatu. Mais mbëri dañuy sonn, dañuy am combat, combat bi des ay 3 mois, ñu bëgg a lëru lépp, doo dem fenn, tëju. Loolu baaxul. Mbër boo amee combat da ngay mel ni Balla Gaye, da ngay firi. Balla Gaye fu ko neex lay dugg, moo tax chaque jour bu ñëwee ci làmb day def dara dem yoonam. May wax ni loolu bul amatee, na mbëri Pikine yi génn, parce que wàcc kaamil dafa nekk loo xamante ni lu rëy la. Na mbëri Pikine yi di génn. Première journée rek bii la, at bii di ñëwaat nañ ko préparé, ñëpp génn ñëw, parce que wàcc kaamil bi nekkoon na journée bu neex. Di si nuyu tamit président Gora Ndoye, jeune amateur pour Gora Ndoye. Maa ngi koy ziar bu baax, parce que moom it mu ngi doxal affaire làmb, mu ngi siy dox chaque jour. Ku baax la, ma koy sant di ko gërëm.
Kon tey ñu bañ la ni ñu ko waxee rek tey, li ngay tàggatoo rek, ñu bañ a ni ñu ko waxee abusé daal si sa temps. Li ngay tàggatoo tey si Lutte TV.
Waa Lutte TV moom lu dul kontaan ci ñoom rek. Waa di nuyuwaat Mara, directeur Ndindi immobilier, di borom mouvement bay suñu waar. Maa ngi koy ziar bu baax, di wax ni Boucar, loolu lay tàggatoo. Bëgg naa si boppam nga taxawul ma suñu directeur bi, jàppale ko. Mara ku baax la, ñoom booba Diallo. Di wax ni daal àdduna nii la, ñun jàmm rek la ñuy ñaan. Di wax ni réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu waa Ñàkkorop, waa Kër Mbay Fall, waa Jaxaay, waa Daaru Cubb. Di nuyu Soulagé, moom it sama jigéen bu baax la. Ministère, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, aw buuru këram.
Waaw, ministère de moom gis nañ.
Waaw, ministère moom gis nga ko.
Te bëggul feeñ.
Moom sama xarit la, fu may dem maa moom ñooy ànd.
Ndeysaan.
Loolu dafa yàgg, du tey. Di wax ni kontaan nañ ci Lutte TV bu baax. Di tamit gërëm tamit la grand champion, le roi de Marfa Foxo, grand Mbagnick Kalma Ndour. Mais xam naa ni sa xarit la nag.
Marfa Foko nag fanaan naa fa de, mais dama fanaane xoole de. Après nga laaj ko rek, waaw.
Baadu da laa waroon gën a
Après nga laaj ko rek, en tout cas fanaan naa fa daal.
Fanaan nga fa.
Mais dama fanaane xoole daal.
Ah, kon dinaa ko laaj.
Dama siy def code, waaw.
Ok.
Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan à travers Lutte TV, ñu ngi leen di nuyu. Ñëw nag am benn mbégte bu yaatu sunu xarit, sunu frère, sunu lépp, muy Lamine Diong, ñu koy wax Zo Technique. Waaw, invité woon ñu ndogu, macha Allah. Di nuyu tamit soxnaam yi, ñoom ministère, ñoom Thiat ak suma soxna Aïcha ak ñi ngi fi fekk ñëpp, di am kontaan bu yaatu. Di wax rek ci moom tuuti.
Parce que wax sa bopp dafa yombul, parce que maa ngi moom benn lañ. Mu nekk nit koo xam ne nit ku baax la. Li tax ma gën ko jàpp mooy Zo dafa bëgg yaayam, dafa bëgg yaayam. Lépp loo xam ne daf koy def rek, njabootam moom moo tax. Dafa yaatu xol. Zo bu meree léegi léegi, même pas une minute, soo ko meree sax day am problème. Mu nekk ni koo xam ne li ko Yàlla di wërsëgal, mu ngi koy bokk ak jaamu Yàlla yépp. Kon Zo dañ koy ñaanal moom tamit, macha Allah, service bi mu nekk muy entreprise am, suñu borom yokk ko ba mu egg fi mu bëgg a egg. Ni muy taxawal làmb tam, lu nekk rek li nga dund passé ko moo tax ngay def loolu noonu. Kon xam na coono yi nekkoon ci làmb. Su demee ba tey génn ci làmb, bëgg a dellusiwaat ci làmb, du pour boppam, utu ci lu mu ci am, moom day jël ña xam di ko delluwaat ci làmb ji. Kon ñu mel ne moom toog ci yenn ruq yi, nañ génn jàppale jeunesse bi. Jeunesse bi sonn nañ parce que amuñu su lu ñu jàpp. Kon ñun ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci ginnaaw, ñoo leen war a mën a dooleel ba ñu pousse leen ñu mën a egg fi ñu bëgg a egg. Ku ci mel ne ñoom Balla, ñoom Modou Lo, roi des arènes, ak ñëpp rek, dañ leen a jàppale. Kon loolu moo waraloon suñu teewaay fii. Ñu ngi leen di sant waa Lutte TV, di sant ñëpp, di leen ñaanal yéen tamit Lutte TV dem ba doon télé boo xam ne nii télé bu ñuy ràññee ci àdduna la. Malgré nii ràññee nañ ko, mais télé boo xam ne mën nañu wax ne number one. Ok, merci beaucoup. Waaw, parce que ñun tamit ci loolu rek la ñuy dox. Mouvement Bay Sunu Waar lañ ko tuddee. Mu ngi nekk fii Médina Thioub, commune Jaxaay, Parcelles Niakoulrab. Mu nekk mouvement boo xam ne nii tamit développement rek moo ñu tax a jóg. Soo gisee tamit le mouvement indi le mouvement Bay Sunu Waar, pour man dama gëm ne nit ki warul mën a toog rek di xaar état. Du le président Macky Sall mooy fekk Mara fu mu toog mu ne ko am defal li wala nangam. Non, non, ñun ndawi réew mi, ñun ñoo war a góorgóorlu, jóg avancer réew mi. Ku ci nekk jàpp fi nga mëne, su ko defee réew mi dinañ avancer, ñu bañ a xaar kenn ci dara. Loolu moo waral le nom de mouvement Bay Sunu Waar. Ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ciy woo ñëpp, te am nañ yaakaar ñëpp dinañ ci wuci, parce que li ñuy woote ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, di jaajëfal tamit Amdi Thiam, président écurie Jaxaay Mbooloo, nga xam ne wax dëgg Yàlla tamit ñoom Zo ak ñëpp ñu ngi siy jàpp. Di ñaan tamit écurie yi gën a mag na doon écurie Jaxaay Mbooloo ci Sénégal wërngal këpp nag laay ñaan.